Bonsoir chers internautes, di am mbégte ak contentement comme niñ koy waxee saay su ne. Ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Grand Théâtre, ñu tuddee ko Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Waaye kooku nga xam ne nag moom lañ ko daal di dippee tey, moom la ñuy sargal fii nii. Ñu ko organiser nag, ñenn ñi la ay am di jàmmam, waaye ay doomam, rawatina nag ñi nga xam ne nag ñoo ko jege, ñoo organiser li ni mel. Wally Ballago Seck ak équipe am, ñoom it ñu ngi fi, nekku leen ci dëgg ne massa. Mais ci biir loolu dama dend ak tonton Medoune, suñu papa joo xam ne kenn dootu ko naatamle ti ci mim réew, muy papa yi ci ki nga xam ne moom moo di Youssou Dieng. Moom la ñuy daal di taxawal nii. Dañ koy daal di jël waxtaan ak moom ci initiative bi, waxtaan ak moom ci sargal bi, waaye itamit waxtaan ak moom mu wax ñu kan mooy suñu maam jooju di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ci noonu damay remercier sama make-up ki nga xam ne nag moo jaar ci kanam bi di salon La Sophie. Ci noonu nag lay daal di demee fekk sam papa bi. Ginnaaw biñ ko nuyoo ba pare, papa, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, papa.
Ñu ngi lay ziar bu baax yow tamit.
Tey noo dundee initiative bi tey?
Non, initiative bu am solo pour un grand artiste, un artiste de renommée internationale, artiste boo xam ni xëy na Sénégal sax bi mu nekkee ci dugg ndëndëm boobu, ñun ay xale lañu, ñu ci bëri fekk wuñ ko. Mais boo demee Europe, surtout man mi am occasion en 2000 ànd ak moom ñu def tournée européenne, ci ngay xamee valeur am, parce que bu fa demee daf fay dajeeg les plus grands tambours du monde. Du ñuy répété sax, ñu def ñoom concert ensemble di tëgg, te tëgg bi dafay ànd. Ñu remarqué ci ko woon ci loolu nag ak lu ci mel ni Révolution française, Mitterrand daf ko éviter ci défilé bu mag boobu, sans compter ay Japon, en Amérique, en Océanie, un peu partout à travers le monde. Fu mu fa demee rek toj ko. Ñu remercier nag le président de la République ci reconnaissance bi mu am ba tuddi ko fii ñu ne, ndax mérité na loolu, liggéey na ko. Xëy na sax am na ay artistes yu mag yoo xam ne liggéey nañu avant moom, mais moom liggéeyam dafa génn Sénégal ba dem bitim réew, ba jox Sénégal beneen valeur. Moo tax man la tudd nañ ko kuñ ko war a tudd, un artiste de grande dimension, un artiste de classe internationale et même intercontinentale. Donc kooku lañ tudde kër gi, muy nag mbégte, parce que man non seulement suma mag la, suma xarit la, suma kilifa la, et puis jël suma tante comme soxna muy Sophie Mbuub. Donc très tôt man yàgg naa collaborer ak moom, muy un sportif aussi, di un artiste. Donc daal il avait toutes les qualités pour bu ñu tuddee ko fii. Moo tax tudde bi ñu ko tuddee, ñuy gërëm ñi ko ko tuddee.
Noo dundee hommage bi nga xam ne nag defal nañ ko?
Mais hommage bi dafa rëy, ndax nee naa la li mu liggéey ci art ak li mu ci def ak li mu def ci tëgg ak ñi mu formé ak fi muy yóbbu musique bi, c'est normal. Donc hommage bi ñu ko defal def ko mérité, ndax liggéey bu mag la liggéey. Loolu moo tax ma ni la bés bi ñu ko tuddee bés bu rëy la, bés la boo xam ni artistes yëpp a ngi fi, parce que Ami Seck mi ngi ci scène bi, Wally Ballago dafay ñëw, Daba Sey dafay ñëw, famille bi ci boppam ak ñi mu formé ak ñi mu daan demal tournée tamit dañuy tëgg playback, te ministre bi tamit mi ngi ñëw. Donc defe naa ni événement bu rëy la.
Ayca ayca papa, duñ la tënk na, xam naa ñu ngi lay xaar sur scène. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Loo nekk?
Maa ngi lay charé.
Tey nga daal di ñëw fi nga xam ne nag moom moo di Grand Théâtre, ñu dippee ko Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Jëmm joojee tey ñu ko fii sargal, nga daal di teew. Est-ce que mën nga ñu wax sa relation ak moom?
Waaw, avant tout maa ngi lay nuyu, di nuyu képp ñu seetaan, di wax ni vraiment loolu initiative bu rafet la, parce que borom salle bi ki ñu ko tuddee fii lañ koy defaree hommage bi. Donc sama relation ak moom, relation sët la woon ak maam, ah waaye teg ci muy suñu kilifa ñun géwél yi, ah bokk ci kilifa yi, ah représenté Sénégal fu nekk. Bu ñuy wax star planétaire, waaw, Sénégal duñ ci génne Doudou Ndiaye Coumba Rose, waaw.
Lan moo la gënoon a marqué ci moom, ci jëmm joojee?
Dafa amoon possession ci li muy def, am ci maîtrise, en plus gëm ci li mu nekkoon ba loolu yóbbu ko fu ne, waaw, muy sabar, waaw.
D'accord.
Waaw, social aussi marqué na ma ci moom trop.
Social.
Waaw, ku mënoon def lu baax la, ku mënoon def lu baax la. Doudou Ndiaye Coumba Rose, yàlla na ko yàlla yërëm. Buñ la waxee li mu yóbbu ci ay nit Makka, li mu tuubal ci nit, li mu dimbali ci doomu aadama, tey njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose bu ñu toogoon rek Di xaar li seen baay liggéey ci doomi aadama yi, bu la neexee jaratu ñuy liggéey, ndax ku ñu dajal rek mën na fay bor bi, waaw.
Tout à fait. Tey lan la ñu mën a xaar ci yow ci hommage bi sur scène?
Waaw, ñëw rek def liñ ma sant, ubbi, ah, gars yi kontaan, ah, li ci la après le reste, la fête continue.
Mais pare goo de.
Ba lu ñu fi dab rek ñu xam ni loolu la.
Boo paree yaa nga jëm Radisson.
Su ma paree maa ngi dem Radisson aussi.
Ñu yeggali baal bi.
Incha Allah.
Ayca, ñu bàyyi la nga dem toog.
Merci beaucoup.
Loxo yi, askanu géwël, loxo yi.
Aziz Faye. Woo naa la Champion Adja Faye Aziz Faye Sey Azo Ndiaye Adja Aziz sexy nga biiram gi Kër Awa Ndiaye Aziz Aziz Faye Aziz Faye Faye di ma jigéen boor Ali ma jigéen boor Aziz Aziz Faye Say say bete bete jël la Aziz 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 tamit Adja Faye oy Aziz Jiji wona Yusuf Aziz Faye sek du mooy sa maam wi Asan mooy sa baay bete bete jël daga Aziz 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 Dudu Njaay ku borom mooy sa baay dëgg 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 daanaan la Youssou Dieng Youssou Alaaji Baba Dieng Youssou Abi Seng Seng Youssou Mansour Mbaye woo naa la Mansour Mbaye Maas Mbaye Mboor yaay ki na jeng ba ah woo naa la. Aïssatou Chéri Aziz, bon anniversaire. Mansour Abbas Ndoye, bon anniversaire. Roxo yaay sa yaay, yaa bay mooy sa baay. Bete bete gël dara Aziz Alaaji Njaay Njaay say madam la fee say maam Bakar Sekk jëri ma jëmbe nagul. Alaaji Njaay Matul Njaay ko moro sañu yowe sa baay Sofi booba yaayam Chéri maam Kula Amina Baba ak may sa Amina Sofi mu bay sa yaay Alaaji Njaay.
Waay sama jigéen.
Mais dafa ti nga de.
Waaw, mais bañ a def yaramu neen rek. Ñu ngi sant di béggee Sénégal gépp à travers MPROD TV. Xam ne suñu yëfi bopp la. Di béggee ñëpp, di nuyu Sénégal, di leen ziar, di leen baal ax, di leen baalu ax, di kontaan nag ci seen taxawaay ci bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose Ndiaye Talla Bakar Kodou, di koo xamante ni non seulement monument la, waaye nit la koo xamante ni dafa contribuer ci développement wu culture sénégalaise à travers le monde. Yar ñu, def ci ñun lépp loo xamante ni moo tax tey ñu saña di wax wala di jéem dara ci li nga xamante ni mooy la musique wala la culture sénégalaise. Ñu koy rendre hommage ci bërëb bi nga xamante ni moom lañ ko tuddee, ndax dañ naan Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Tey njabootam, ku ci mel ni El Hadj Ndiaye Rose, Ali Ndiaye Rose, Biram Ndiaye Rose, Arona nga Toulouse, tubaarkàlla, Margué nga New York, Kiné Ndiaye nga New York, njabootam jëpp, Ajaratu Coumba Rose Ndiaye, Moustapha Ndiaye, Biram Ndiaye Rose, ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi Europe, Buya, Serigne Wadane Balla Naar mi nga xamante ni barke démb la fi jóge, ñu koy jooy te noppeeguñu, Ablaye Sarr nga Japon, Waagaana nga Japon, ñooñu ñëpp, Arona Ndiaye ak njabootam ñoo ànd di ko rendre hommage ci bis bi. Ñu kontaan ci seen taxawaay ak ni ngeen fonke bis bi. Waaw, kontaan nañu lool.
Mais lan nga mës a dund ak moom lu la marqué?
Lépp, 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 lépp. Doudou Ndiaye Rose, lépp lañ dund. Non seulement sama kilifa la woon, waaye daf ma bëggoon. Di nit koo xamante ni bu ñu yiwee moo ñu ko jàngal. Bu ñu yaroo moo ñu ko jàngal. Bu ñu jéem dara ci li nga xamante ni mooy suñu diine moo ñu ko jàngal. Ndax nit la ko amoon imaan, di nit ko amoon diine. Ba pare yaroon njabootam ci personnalité ak dignité. Bu ñu deful dara luy nduru prestation sax, doo xam ne ay géwël lañu. Donc am lu mu réussir mooy yar njabootam ba bi mu wonee ginnaaw ñu mën a doxal liggéey bu am solo bii ci ginnaawam. Loolu kenn mënu ko fay. Dañuy jéem rek. Sénégal nag ànd ceeg ñun. En commençant par le président de la République Macky Sall, Aline Sow di ministre de la culture, ak képp koo xamante ni séqoon nga ak Doudou Ndiaye Rose kóllëre, Bamba Fall nga xam ne doomu boppam la woon, Youssou Ndour nga xam ne doomu boppam la woon, ak la TFM, 2STV, liggéey biñ ci def yëpp vraiment amuñu seen fay, ñu ngi leen di remercier. Sidaat Thioune, mention spéciale, Youssou Ndour, Bouba Ndour, mention spéciale, Keps Thiam, Omaro, vraiment ñi ngi remercier ñëpp. Ndax nag kiñ ko defal dëgg la, jar na ko, waaye mënoon nañ koo bañ a def. Kon faaw ñu jaajëfal leen, ñu leen di remercier bu baax a baax a baax.
Mën naa xam pourquoi ngeen daal di choisir Wally en tant qu'artiste tey ci bés bi?
Waaw, Wally nag dayoom la, fi mu toll ci réew mi la, ni ko réew mi def la. Ba pare moom tamit mu amoon lien bu spécial ak góor gi. Ndax ku ne xam ne El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose moo doon denc Adja Madia di Adja Diouf. Adja moo topp ci Kiné, ñu bokk ndey ak baay. Kon Wally dafa am ci bis bi ñaari cër. Paa bi doon xaritam. Talaata la génn àdduna, dimanche kër Wally la añi la reeree, doon xaritam. Donc Wally xam na li Doudou Ndiaye Rose di représenté ci réew mi. Kon buñ ko tànnee, non seulement dayoom la, waaye nag daf ci am cër, def ci tamit lu rafet, mooy nangu koo tëgg ci condition yu am maana. Ba pare defaat contribution am. Alaaji Ndiaye Ali Biram moo leen ñawal yëre yu ñu sol, ba pare jënd une valeur de 1 million ci billet. Donc moom lu taxoon ñu tànn ko, wane na ko. Biñ ko tànnee it, li ko waroon def na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko remercier.
Mais dañoo gis di doguma la bi nga fa demee ak délégation bi, donc ba muy jënd valeur 1 million ci billet yi, ñu ci ëpp yenn site internet yi dañu gis ne donc ñun ne ci gàttal jàpp ni c'est la réconciliation ci ki nga xam ne moo jëm sa diggante yow ak Wally, ndax coow dafa amoon.
Waaw, ma ngoog, xam nga balaa xanaa ku ñuy ñi ñuy jubóole mooy ñu jote. Ay waa ji.
Dañuy laajte rek.
Sénégal dañu bëgg kaa rek.
Lu xewoon?
Man ak Wally mun dara xewul, mënuñu jote dara.
ITV nga ne Wally mooy kan ba kenn du ko wax dëgg.
Waaw, mais non, daf leen dànk. Waaw, loolu lu ci maal dara maalu ci. Wax fa dëgg Yàlla. Wally suñu produit la. Bu ñuy sonn ci moom, nit ñee ngi seeni kër toog. Kon bu ñuy wax ci moom, nañu toog seeni kër te seetaan ñu.
Wally du ma joteeg moom dara ba ilaa yow mi diin. Non, rien du tout, dara xewul. Barke Alxuraan, dara xewul. Wally mënu ma joteeg moom dara. Loolu àdduna xam na ko. C'est mon produit. Te nag xanaa nit du jëmbat garab ba mu meññ, ma war a witt ca doom ya lekk nag di gor garab ga. Dara, y a rien du tout. Gis nga ma, je suis dans l'événementiel. Je suis dans la communication. Je suis dans la production. Mais liggéey yooyu yëpp laa ne dama tegandi gum liggéeyu Faramareen pour def sama yëfi bopp. Waay waay, xanaa yéen a koy yéen ay tiitaral leen neex rek, waaye leer na leen yéen ni jotoo maag Wally dara te duñ jote dara.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Fay naa la soxna si. Di nuyu sama frère, ñu ngi nii sant bu baax.
D'accord, tey ñu fekk si la fi nga xam ne nag moom moo di Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ba pare nag kooku nga xam ne moom lañ tuddee bërëb bile, ñu koy daal di sargal. Yow lan nga ci moom?
Waaw, man moom sët laa ci moom, sama maam la. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaw, moom bisam nii la mën a mel. Ñun suñu sañoon chaque jour dañ koy rendre hommage. Muy nit ku baax, nit ku jàppale ay nit, nit ku jàppale àdduna. Waaw, moo kookoy Doudou Ndiaye Coumba Rose. Man mii di wax ak yow, sëtam laa, yóbbu na ma fu ne ci monde bi. Ba may dalee di tourner moom depuis 2005, maa ngi tourner moom, boobu xaw ma dara. Bilaay, bu ñu nit ñi ràññee, nit ñi xam ñu à cause de moom. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di la wax na bésam bi foog jaar ñun ñëpp dañuy ñëw. Muy artiste Sénégal, muy journaliste yi, muy ñëpp. Parce que lépp c'est la culture. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay, te luñ ci mën lu ne dañ koy def ci kàttanu Yàlla. Waaye.
Macha Allah. Mais initiative bi ci kan la jógee?
Waaw, mais ci famille bi la jógee rek, ci famille bi la jógee, parce que tey xam nga yoon la, parce que ñun mun nañ doon ay organisateur, mun nañ doon lu ne, parce que ay géwël lañu. Tu comprends? Kon donc nag ñun paa bi dañ ko war a di rendre hommage chaque 3 mois sax minimum, wala chaque 6 mois. Ba pare di ko préparer aussi, xam nga loolu tamit temps la. Nit ñëpp di ko yëgandoo, ñi ñëpp di ñëw quoi, nit ñi di xam aussi tamit. Waaw, mais comme bii dafa xaw a jàmp rek, ñu ngi ñaan une prochaine fois ñu tel ko préparer à 5 mois ou 4 mois, affaire yi gën a am doole. État bi yëg ko, ñëpp jàpp ci, essayer comprendre, artiste ñëpp ñëw, ku si ñëw def sa participation. Waaw, mais am na ñu ko yëgul nag, mais garaawul. Yoon yemul ci benn. Mais kontaan nañ suñu morom artistes yi fi ñëw, ku toll ni ku mel ni Wally, ay ñoom Dabasé ak ñoom ñëpp, dégg naa ñu ngi fi. Macha Allah. Medoune, maa ngi lay ziar. Borom Normal bi, jaajëf.
Merci beaucoup.
Ñoom ñëpp soo leen gisee, koo wax mu ne la Pape Doudou Ndiaye Rose moo tax ma bëgg Majorette Kennedy. Soo leen gisee si défilé 4 avril, suñu taxawee nga bëgg leen, moom moo ko waral. Jërëjëf Medoune. Medoune, kontaan nañu. Yaa ngi doxal réew mi, réew mi yow lu nuy seetaan, ku dul yow kenn du moom. Jërëjëf Medoune, kontaan naa, bég naa.
Papa Bakane Seck, nuyu naa la.
Mais maa fi Nabou, fay naa la, nuyu naa la, ziar naa la.
Mais ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Mais tey def nga de bleu nga may de bleu noir.
Yëfu taalibe Serigne Touba rek, ay taalibe lañ. Vraiment moo tax ñuy def yëfi taalibe. Oui.
Mais ci biir loolu tey gis nañu ne ki nga xam ne moom moo di sa goro, moom la ñuy daal di sargal tey, ndax ku la wax xam ne doomam nga daal di takk di suñu yaay Munaas. Tey ñuy sargal papaam fii nga xam ne fii lañ ko daal di tuddee bërëb bile. Noo dundee yëf yi?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Sooy xool novembre passé maa ngi fi woon. Donc mu nekk loo xam ne El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose ku ne war na ko mën a sargal, ah. Et ñëpp la jur, ah, bàyyi ñëpp la. Et puis mu nekk koo xam ne que Sénégal dañ koy tiitaroo, ndax li nga xam ne que ci laay yëngu muy sabar, yóbbu na ko partout. Yóbbu na ko fu ne. Am na lu bari lu mu ci liggéey, donte que fekk na ko fi. Am na lu bari lu mu ci defit. Et donc mu nekk koo xam ne que exemple la ci jullit, ci jikko, ci baax, ci tabe, ci ñeme njaboot ci Sénégal, rawatina tey jii fii nga xam ne que lañ ko indi muy Sénégal, fii la sosoo. Donc moo tax kenn ku ne rek, képp kuy jaamu Yàlla ci percussion, képp kuy téye galañu sabar rek, ak muy ba ci géer ñi, war nañ ko mën a sargal, ndax moom yàgg na, amaana ne sax géer ñi la gën a dimbale ke géwél ñi ci li nit ñi xamul. Et donc moo tax tey vraiment fête bi man ni ma ci mel, presse beeg sama mbokk presse bi surtout souvent da ngay gis ne que moom lu mu musoon a def, da ngay gis ne que dafa defoon joxoon cër presse moom, parce que am na expérience bi ci festival yi mu doon jaar ci àdduna bi. Donc ba nga xam ne que tey lii Ñun ñëpp a ko def. Sénégal a ko def. Waaye.
Mu ngi noonu. Ban anecdote nga dund ak moom, nga xam ne sa goro la woon, nga dund ak moom loo xam ne rek doo ko mës a fàtte ba laa yow mi diin?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom mooy Japon. Bon, benn année bu ñu ànd Japon et ma sama biir doon métti, mais bi sama biir di métti, ñu war a balance, war a jouer, paa bi xamatul lu muy def. Donc loolu du ma ko fàtte mukk. Moment bi ma sonalee dëgg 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 dëgg, le temps médecin yi di ma jël si, et da ngay gis ne que paa bi, ñu bari xalaatuñu woon ne loolu la quoi, biir bu ma doon daaneel la. Mais après automatiquement rek da ngay gis réaction bi mu am. Donc maa ngi ci métit, mais maa ngi gis réaction bi mu am. Et puis beneen bi ci tegu mooy paa bi, lu mu mënti def ci àdduna, waxtu julli wi juróom du ko raw. Maanaam dafa yéene ñëpp jàmm. Alaaj Doudou Ndiaye Rose dafa yéene, dafa nekk exemple ci lu bari. Soo ko waxee mu ne la bul tux cigarette, donte que ñi koy def bonuñu.
C'est important.
Bul naan sàngara, bul tux yàmba, bul jaay drogue. Moom donte que ñi koy def seen bëgg-bëgg la, bonuñu de. Mais moom loolu toujours loolu rek la doon wax. Et ba nga xam ne que tey li ñu koy defal, Sénégal la ko koy defal. Donc Alaaj Doudou Ndiaye Rose, chaque mois wala chaque 2 mois war nañ ko sargal, delloo ko njukkal, ndax papaay ñëpp la.
C'est bon, Aïcha, merci beaucoup Bakane Seck.
Jaajëf maa fii, kontaan naa.
Aïcha, ñu ngi lay xaar sur scène nga def prestation.
Incha Allah.
Léegi léegi.
Léegi léegi.
Aïcha, merci.
Mais maa ngi kontaan nag ci vraiment ci ni ngay jàppale Médoune ci liggéey bi. Di kontaan ci seen liggéey, rafet gi mu rafet. Donc di sant Yàlla nag, julli ci yonent bi. Di sant Serigne Touba, suma yaakaaru tey ak ëllëg. Di ñaanal Yàlla suma baay ba Alaaji Balanar Mbeng, fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee, mook suma turandoo du Njaay Rose, ndax ku ne xam na ni moom mooy sama turandoo. Donc sam papa xaritam la woon, doomu ndeyam la woon, léppam la woon. Tey buñ koy rendre hommage ci théâtre bi nga xamante tey moom la ko président Macky Sall tuddee. Président moom, man mënu ma ko fay, famille bi kenn mënu ko fay. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko 18 mandat ci barke Seexul Xaddim, Yàlla bàyyi ko fi. Tey ñaanal Yàlla nag ñi nga xamee ni ñoo organiser lii tey, Yàlla defal leen ci réussite totale ci barke Seexul Xaddim, waaw.
Tey ban taxawaay nga ci fas yéene taxawee? Parce que tamit bu ñu nee hommage du lu ndaw, lu rëy la, rawatina yow ngay turandoom di ndaanaan tamit.
Waaw, lu dul ñëw rek soutenir sumay frère yi nga xam ne ñoom noo ma ko yëgal, ma ñëw ñaanal leen ci Yàlla, di ñaan Yàlla rek seen soirée bi réussir. Waly aussi sama doom, Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko mu jouer tamit soirée bu neex. Waaw, loolu la.
Merci beaucoup papa.
Ay, jërëjëf.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay ziar bu wér.
Ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla sunu borom.
Noo dundee hommage à Doudou Ndiaye Coumba Rose fii ci Grand Théâtre de Dakar bi nga xam ne moom lañ ko daal di tuddee?
Waaw, mais sant Yàlla rek, di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fi mu jugee. Ñun nag bu kilifa yi toogee amatul lu ñuy wax. Waaw, parce que sunu mag a ngi nii, sunu taaw kër, di sunu mag, di sunu kilifa. Moom bu waxee grand yi wax rek, amatul lu ñu wax. Kaddu bi dama koy jébal grand bi rek mu wax kaddu bi. Jërëjëf.
Aïcha papa, yow it ngay ndaanaan, di ndaanaan boo xam ne yow it kenn dootu la naatamle ci mim réew. Nga jege lool ki nga xam ne moo di Youssou Dieng, di doomu ndeyam, di ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour du moins, di doomu ndeyam, di léppam. Donc ngeen defandoo lu ne. Tey ñi ñëw fekk si la fi nga xam ne nag moom moo di Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, ki nga xam ne moom lañ ko tuddee, ñu koy sargal.
Waaw, mais encore une fois jërëjëf, di kontaan ci vraiment Medoune mi nga xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi dafa nekk sama rakk, nekk sama xarit. Medoune, loo dugg Yàlla dana ci dugal loxoom, ndax am nga yar ba pare, am liggéeykat nga, am nga jom. Yow nii rek nga ma sa mbel, nga nekk nit ku baax, ku ràññee, ku xàmmee. Yow dinaa sawar a wax tudd la ndax sa melokaan ak sa yar ak sa teggin. Man nag bis bi, xam nga ki nga xam ni moom nii defal hommage di daf nu jur, moo nu jur, moo nu yar. Du Njaay mii noo bokk ndey ak baay, moom lañ ko tuddee, sam papa moom la ko tuddee. Waaw, muy sama kóllëre papa. Yàlla boole leen nu ànd ànd bu yàgg, def ay tournée fu ne ñoom ñaar. Ba tey jii ay njabootam ñëw ànd ak ñun ànd bu rafet boo xam ne tey jii moo waral tey jii bu ñu defee lu mel ni nu mën a taxaw toog fi. Waaw, di wax rek encore une fois jërëjëf. Youssou Ndour mi ngi tudd léegi nag, Medoune mi xam ne sama diggante ak moom. Soirée bi def na ci lu ne ci taxawaayam.
Ci bëgg li mu mel nii, mu mel nii moo tax Youssou bi soirée bi ne bi ñu waxee soirée bi rek ci la jóg. Ni ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan, moom it di ñaanal président de la République, ndax ku ne xam na ni lii du lu ndaw. Kii xam na ni Doudou Ndiaye Rose du nit koo xam ne tey jii war naa génn àdduna rek nu fàtte ko. Kon nag Macky Sall di nga koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal ay njabootam. Moom ci lii rek lay dox. Macky Sall nit ku am yar la, nit ku baax la, nit ku bëgg liggéey kot la. Ak première dame Marème Adja Marème Faye, ni ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko jëkkëram. Di leen wax daal encore, Madoune, yow sa taxawaay si lii kontaan naa ci trop, Madoune, wóor na Yàlla.
Merci beaucoup, papa.
Ñëpp ñëw na, ñëpp ñëw nañu, waaye yow sa taxawaay moom a dàqal. Ministre de la culture nag ni koy ñaanal Yàlla, Alioune Sow, lii lañ soxla ci ministre. Ministre day bëgg culture, day bëgg art. Moom bi mu toogee ba léegi art bi dafa gën a soxliku. Ni ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal gudd fan.
Jërëjëf papa.
Merci.
Maa ngi leen di fay.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm ba yaa ngi ci jàmm.
Tey nga teewal sa waajur bu góor di El Hadj Mansour Mbaye fii ci fi nga xam ne nag moom moo di Grand Théâtre. Boo nee El Hadj Mansour Mbaye, wax ki nga xam ne moom moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose, muy ñaar ñoo xam ne kenn dootu leen naatamle ci mim réew.
Kenn dootu leen naan tàngo, ndax dañu nekkoon ay soppe, nekkoon ay xarit, bokk tamit Sénégal ak Ndakaaru. Alaaj Doudou Ndiaye Rose mook Hadj Mansour, yaakaar naa ci dëgg-dëgg gis nga hasard amul ba Bamba Fall jël ay koñ di ko tuddee ay personnalité. Am na boo xam ne daf ko tuddee Hadj Mansour, am beneen boo xam ne daf ko tuddee Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Yaakaar naa ci dëgg-dëgg ñoom ñaar seen diggante Sénégal xam na ko.
Tey noo dundee li nga xam ne moo sargal?
Xanaa lu daloon sama baay ba mbéy gee songee Double Less moo ma dal tey ba biram duggee tëgg sol tenue bi nga xam ne baay moom la doon sol. Ah, sama yaram daw na tey, loolu nag dal na ma.
Merci beaucoup, Mansour.
Waaw, fay naa leen. Bés bi tey moom defe naa du bésu kenn, ñun ñii la nekk suñu bés. Parce que man doom Mame Less Thioune laa. Ku tudd Doudou Ndiaye Rose tudd Mame Less Thioune. Bon, Doudou Ndiaye Rose ñun moo ñu yar, ñun ñëpp moo ñu dugal sax néegu góor. Donc moo ñu jur. Waaw, man nag Ali Alaaji Ndiaye doomam ji ñoom massé moo ñu dalal école Clémenceau fii. Waaw, booba 7 ans lañ am. Muy lu yàgg suñu bàyyi la daal. Ñun daal tey moom bés bi moom suñu bés la.
Waaye yow it ngay ndaanaan, ndax ne bu ku ne wa fecc duñ la ci bàyyi. Bu ñuy lim ndaanaanu fecc, yaakaar naa ne bu ñu limee suñu yaay Ndeye Khady Niang, yow dinañ la boole ci ñi nga xam ne tey fu fecc mi toll yéen a ko fi indi. Nan ngeen dundee loolu ak culture bi tey?
Dëgg la, waaw, loolu laay gisaat rek toujours. Moo léeg-léeg xam nga orchestre boo gis fi mu nekk, fecckat yi ñaar la ñuy doon. Comme man ak njëm si Yàlla sa àll sekk ndeysaan. Waaw, moori li ngay warang warang yi àll, ñun ñaar fecc. Man mën naa la nii je suis le premier danseur dans les orchestres au Sénégal. Fii man maa njëkk a fecc ci orchestre. Booba orchestre yi amul fecc. Booba Ndeye Khady Ñang sama yaay, parce que man doomu Oumy Sène laa. Ndeye Khady sama yaay la daan feccandool. Waaye dem na ba fekk ma ci, fekk naa ko ci kaw seen.
Ndeye Khady sa yaay la doon fecc.
Yàlla na ko Yàlla yërëm moog Doudou Ndiaye Rose. Ku tudd Doudou Ndiaye Rose tudd Ndeye Khady. Ay waay àdduna waay. Yow it ngay ku baax. Waa ak seen télévision bi nga xam da ngeen am jot ci nit ñi. Baax lool. Man daal kon aw ma tàmmu ma wax waaye.
Bokk ci comme ni nga ko waxee la ñu ñëkk a àll ci li nga xam ne moo di fecc orchestre. Tey sa rakk daal di bokk ci ñi nga xam ne tey kuy tëggati rek wala kuy def soirée moom ngay woo di Pape Moussa Sonko. Aaru tey nan nga ko dundee?
Waaw, Pape Moussa dafa mbapat. Pape Moussa sama rakk la. Parce que papaam Buli Sonko sama yaay lay sëyal Oumy Sène. Léegi Pape Moussa bi mu amee 3 ans la yaayam gaañ, ñu dénk ñu jox ko sama yaay. Ñu bari dañ defe ni sama yaay sax ko jur. Waaw, sama yaay yor ko ba tey. Waaw, sama yaay Oumy Miss Karaté Oumy Sène moom rek moom ordre du mérite national ci théâtre Sorano. Ak suñu papa jooju Buli Sonko, ñu leen di ñaanal ñu yàgg fi. Pape Moussa dafa mbapat. Pape Moussa doomu Sorano la. Doomu Sorano nii rek lay mën a mel, gisagu leen dara sax.
Merci beaucoup.
Waxuma laa péré day naaw.
La commune de Médina, nuyu nañ la.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Mais ci loo nekk?
Ah.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla gu wér rek.
Tey nan nga dundee ki nga xam ne nag moom moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose, président Macky Sall tuddee ko fii ci nga xam ne moom moo di Grand Théâtre, ñu albati ko waat tey di ko sargal fii, yow nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi?
Doudou Ndiaye Rose monument la. Ñun Médina, doomu Médina la. Ba pare doon conseil municipal deewaale ko. Ñun ñoo ko njëkk a tuddee rond point RTS. Kon yaakaar naa ni liñ koy ñaanal Yàlla yokk leeram te Yàlla yërëm ko, te ku xool doom yi xam ne ku jur doom dee woo, parce que li doom yi def tey lu mag la. Ma ciy kontaan bu baax a baax.
Mais tey noo dundee bis bi? Wally war ko tëgg ak yeneen artiste fa seen a sargal sa waajur boobu.
Ah mais moo lay won ni rek ni ku mag la, bu Sénégal gépp dajee mooy ku mag la.
Ay tamit.
Loxo yi, askanu géwël, loxo yi.
Aziz Sey Aziz Aziz, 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 Dudu Njaay Coumba Rose mooy sa baay. Dëgg dëgg dëgg, daanaan la tey. Youssou Dieng. Youssou Alaaji Baba Dieng, Youssou Abi Sey Sey, Youssou Mansour Mbaye, woo naa la Mansour Mbaye, Maas Mbaye Mboor. Yaay ki la jëng ba ah, woo naa la. Aïssatou Chéri Aziz, bon anniversaire. Mansour Abbas Ndoye, bon anniversaire. Rokhaya sa yaay, yaa bay mooy sa baay. Bete bete gël dara Aziz Alaaji Njaay Njaay madam la fee say maam Bakar Sekk jëri ma jëmbe nagul. Alaaji Njaay Mamadou Njaay ko moro sañu yowe sa baay Sofi booba yaayam Chéri maam kula Amina Baba ak may sa Amina Sofi mu bay sa yaay Alaaji Njaay. Bokk yaay Jumbo, bokk yaay Aziz Ablaye Ngor wali nekk naa la ah ma Ali Ndiaye, ku ne am nga ki la noppal, yaa ngi may bëgg noppal na ma waaye bay Njaay sama bi naa ko bi déggal Ali Ndiaye sama baay ah woo naa la baay mooy sa baay Lamine Ndiaye woo naa la Sëriñ Moor ca Paris woo naa la baay ma naa ko woo naa la déggal bana li mu bana woo naa la sama doom woo naa la Pape Cheikhou Dieng sama doom la, Pape Cheikh woo naa la. Woo naa la. Ku ne fekk na la
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu wér.
Tey nag nga ñëw fi nga xam ne miin nga ko di Grand Théâtre, ñu tuddee ko sa papa, sa góor, sa lépp, di El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ba tey ñu koy sargalaat tey, noo dundee loolu?
Ñoo ngi sargal garmi, di sargal ku baax, di sargal koo xam ni Sénégal yëpp ko nawloo. Doudou Ndiaye Coumba Rose mooy Sénégal. Doudou Ndiaye Coumba Rose ak bari valeur, moo rëkkoon la Marseillaise ba ca France. Galan yëpp jooy nañ ko ci ndaanaan yi, ndaanaan yi la. Doudou Ndiaye Coumba Rose kenn dootu ko nattable Sénégal, loo tax ma ñëw.
Tey bég nga de xanaa bi nga gisee sa waa doom Wally Seck yéeg def première partie.
Waaw, dama kontaan. Doudou Ndiaye Rose mérité na lu nekk, lu ne mérite la ci moom. Doudou Ndiaye Coumba Rose dafa am mérite ci Sénégal, il mérite beaucoup de choses. Lu ñu ko defal ëppul, lu ñu defal Doudou Ndiaye Rose ëppul, lu nu waxal Doudou Ndiaye Rose. Man bi ma nekkee xale daf daan wax naan ku may jël na nga jël Kiné Lam, soo mën la jël Kiné Lam bàyyi ma fi. Kooku mënu ma ko fay.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mais ci loo nekk?
Xanaa rek di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sama copain Medoune. Dama ko mere nag, da doon tudd waxuma ko. Waaw, dama ko mere.
Def na lu rëy.
Na lu ñaaw.
Def na lu rëy.
Dëgg la.
Ci biir loolu tey ñuy sargal ki nga xam ne mooy sa waajur bu góor, di ki nga xam ne moom moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Yow ku la xam, xam la ci moom, waaye tamit xam la ci doon gi nga xam ne doon nga ko sa baay. Tey ci bërëb bi nga xam ne moom lañ ko tuddee, ñu ko fi sargalee, lan nga yëg tey?
Xanaa sant rek Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, waaye sant son excellence le président Macky Sall, ndax coow li moom la. Moo jël li bokk ci li gën a rëy ci réew mi, tuddee ko sunu baay El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose, muy Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Kon coow li son excellence le président Macky Sall la ci vision bu rëy. Na ku ne xam na ni Doudou Ndiaye Coumba Rose yóbbu na drapeau Sénégal partout dans le monde entier. Fu muy tëggee ci àdduna, drapeau Sénégal lay sol. Kon moom yóbbu na drapeau Sénégal partout dans le monde entier. Kon président Macky Sall bu defee lu mel nii, jël salle bu day nii tuddee ko Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, yëg-yëg bu rëy bi mu am lu di ko sante Yàlla, mais di ko sante son excellence le président Macky Sall.
Sargal gi mën nañ xam ci kan la njëkkee, ci maanaam initiative bi, kan moo ko xalaat tey ba ngeen def ko tey?
Ki xalaat lii mooy El Hadj Ndiaye Rose, sunu frère bi nekk ci kaw. Moom moo ne Biram, président Macky Sall dafa tuddee Grand Théâtre sunu papa, te boobu ba léegi dafa guñu dara. Ñu ngi xaar ngéntali, xaar ngéntali, mais nañu def dara hommage Doudou Ndiaye Rose, delloo njukkal le président Macky Sall. Kon El Hadj Ndiaye moom xalaat bi, adduna bi yëpp ànd seeg ñun, rawatina nag ministre de la culture Macky Sall. Ministre de la culture bii ñu am nii, mi ngi liggéey, jege na artistes yi, mi ngi def lu baax. Lépp lu ko dénk ci artistes yi mi ngi koy def. Boo ko wooyee di nga ko jot, boo ko soxlaa, lépp loo soxla ci moom dina ko def. Man yëg-yëg boobu laa am ci bis bi tey.
Mais pourquoi hommage?
Waaw, xam nga am na ñu ne wax naan Doudou Ndiaye Rose moo waxoon ne bu génnee àdduna.
Parce que ci foofu laa doon ñëw, ndax sa waajur bu góor moo taxaw ne ku koy sargal na nga ko sargal ci ba muy dund. Kon nag bu dëddoo bu ko kenn sargal, yéen ngeen ne da ngeen def hommage.
Sama papa na bi muy dund, bu muy wax bu ma kenn rendre hommage, ñun njabootam bokkuñu si woon.
Ah d'accord.
Parce que dafa bëggoon a ubbi école Doudou Ndiaye Coumba Rose. Bind na état bu fi mës a jaar, mun ñu fexe ba école bi antu. Bi président Macky Sall ñëwee, mu wax ko ko, daf ko ne xoolal fi nga ko bëgg ma jox la ko. Yàlla bi ñu ko joxee rendez-vous benn lundi ci la ñu xëy, sunu bàyyi Alaaji Wee Seng fay génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm. Ñu xëyaat mardi bi, moom Doudou Ndiaye Coumba Rose mu génn àdduna. Looloo waral école bi taxawul, mais président taxawoon na pour école bi taxaw. Bu muy dund nag, comme bëggoon na ko bind ku ne antuwul, moo tax mu ne lu ma waay di defal su ma sañoon da ma koy defal ci bi may dund. Soo xaaree ba ma génn àdduna, je préfère nga defal ma ñetti xulalaaw. Waaye après bi ñu toogaatee moom, xamal ko ni ku génn àdduna ñu rendre la hommage papa, ku génn àdduna ñu tuddee la monument Mari yi. Dafa ne man may wax loolu sama njaboot taxul.
D'accord.
Waaw, loolu.
Maanaam njabootam taxul, ñi nga xam ne moo di état beeg ak ñeneen ak ñeneen, ñoom lay wax naan bu ma génne àdduna. Bu
Mais moom bi muy wax loolu dafa mer rek. Waaye ku ne xam na ni nit bu nekkee si dëkk am lu mu fa marqué, bu génnee àdduna nag ñu am lu ñu koy fàttali ko. Li mu wax noonu, bi ñu toogee waxtaan moom dafa ne dafa meroon rek. Waaye ku génn àdduna moom ñu rendre le hommage, ku génn àdduna ñu am lu la tuddee. Le maire Bamba Fall mi toog nii, ku gis na en face RTS, place bi mu tuddee Doudou Ndiaye Coumba Rose. Kon Macky Sall bu jëlee Grand Théâtre tuddee ko suñu papa Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, mais xamoon nañ fi mu yóbbu drapeau Sénégal. Japon sax am na rue boo xam ñu ngi ko tuddee rue Doudou Ndiaye Coumba Rose. Waxuma la ak Sénégal. Kon nag ñun daal ñu ngi sant Yàlla, di profité nag di wax Sénégal nañuy jàpp ci bis yu mel nii. Ku mel ni Doudou Ndiaye Coumba Rose, monument bu mel ni moom, buñ koy rendre hommage, salle bi dafa waroon a fees dell. Ñëpp ñëw xëccoo bi yi, artistes yi dugal ci seen loxo. Waaye ñu bind ñëpp Ñi si répondre bariwul. Te loolu du yoon.
Ci ñan, ay autorité wala artiste?
Autorité yi moom ñëpp répondre nañu.
Artistes yi kon maanaam.
Artistes yi.
D'accord.
Mais Youssou Ndour moo ñu jox télém. Jàllale ñu publicité yi. El Hadj Ndiaye 2STV jàllale ñu suñuy publicité. Mais ñeneen artistes yu mag yi, kenn ku ne woo nañ la, boole la ci bis bi. Mais gisuñu kenn.
Mais seen doom Wally Ballago Seck, gis nañu Ne yére bii nga sol moom moo la ko daal di jox.
Kenn du moom. Moo ma ñawal.
Jënd lu toll ci billet valeur 1 million. Daal di ko maye.
Wally, ñun waa kër Doudou Ndiaye Rose dañ koo fay mu ñëw tëggal ñu, dañ koo fay mu tëggal ñu. Waaye bi ñu ñëwee Wally, njabootu Doudou Ndiaye Rose dañ koo fay. Waaye bi ñu ñëwaatee di wax ak moom pour mu defal ñu bande annonce, daf ñu ne ñaata ngeen waxaale ak diw, ñu wax ko li ñu waxaale. Wally ne danaa jëndaat ay billets ci xaalis boobu, booleeg ñawal leen yéen ñëpp. Li ma sol nii Wally ko ñaw, jënd na lu mat ci 2 millions ci ay billets.
Ci li ngeen ko fay.
Ci liñ ko fay, dallawaat ñu ko, ñawal ñu, ñëw way way bu rëy bi. Kon Wally kenn amul fayam. Waaw.
Macha Allah, merci beaucoup, dañ lay jaajëfal. Xam naa ne seen bi mu ngi lay xaar.
Seen ba may xaar.
Duñ la téye lu bari.
Ma kenn téye.
Ayca, ñu dem
Président Macky Sall daal, merci, nañ dem.
Ayca.
Yaay Ajaratu Aja Juuf di jooy woo. Kon Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose naa sobi. Yaay Aja Juuf la di jooy waaw sobi. Bu dee Amina Baba ak bay Salamina yaay xale yi yaa leen yaatal dëgg mu Njaay bu dee Amina Baba Amina yaay Alaaji Bamba Jeng moo naan xale du fàtte loo ko mën a sa defal da ngay di xalaat. Xale yi nee nañu yaa leen yar, yaa leen yaatal, yaay Aja Juuf soppi. Sama yaay ji bëgg na Alaaji Dudu Njaay ba dem. Yaay mu naa sa bopp, yaay bi defar ba, yaay Faat Seexu woo. Waaye sama yaay ji Ajaratu Ajaatu bëgg na Alaaji Dudu Njaay Sangul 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 Aziz Faye ku la sang doo sey. Chéri Aïssatou, sangul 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 Bobo Sofia yaay moom mooy yaay Nabi Njaay. Milano, Milano, Brescia, Sanjay. Milano, Brescia, Milano, Milano, Torino, Milano, Milano, Torino, Cheikh Naga woo naa la. Dudu Njaay, nawloo naa la ngir sa gëm Yàlla, woo naa la. Sama baay bi du faat waxtu, du moy, du jëw, du seytaane, du rambaaj, sama baay woo naa la. Du faat waxtu, du jëw, du jëw, du moy, sama baay bi bilaay seede naa la ko. Dudu Njaay dañu du faat waxtu, du jëw, du rambaaj, du moy, sama baay bi seede naa la ko.
Xam nga man dama am benn géer ba pare, ku ma laaj kuy sama géer, Yàlla na Seydina Muhammad defal li nga bëgg. Xam nga kuy sama géer? Serigne Saliou, yow sa baay daf maa defar nonoy yow sa baay daf ma defar. Man lu ma wax rek lu ma gëm la dara. Yaay ki ne sa yaay Maturé Mbaye, dama bëgg rek dara ñu barkeel tuuti rek, bu jeex lu gàtt rek. Lu ko waral def ba sakit ba sakit ba def dem seen kiis dem seen kiis dem seen kiis rek kii kii.